Bu baax a baax Babacar Fall et toute l'équipe bu RFM Matin. Dal leen jàmm mbokk yi ci ñaareelu pàcc bi. Sunu gan dina teew ci kanam, naka noonu Alaaji Daawuda Miin mu baax mi ci jàngat bi. Mais laata ñuy egsi ci loole yépp, ñu dem ci xibaar yi ci yaatal, ànd ci ak Cheikh Tidiane Diaw. Aywa Cheikh Tidiane, xibaar yi ci gàttal dañ koy doore ak jongante palub njiitu réew 2024. Mu mel ni Conseil constitutionnel tey ci ko dalee ci altine tey bi la tàmbale fas yéene jot dossier yi ñi namma samp seen dënd.
Étape bu am solo, soxna Fati. Conseil constitutionnel tey ji la tijji la buntam ñi nga xamee ni ñoom ñoo nam mu nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024. Loolu nag démb ci minuit la tàmbali, dina dem nag ba talaata ci 26 ci weeru décembre 2023 ci minuit ngir déposer seeni dossier de candidature. Dépôt boobu nag, ñu ko defee ba pare, ab commission de contrôle des parrainages bi nga xamee ni foofu ca siège constitutionnel la ñu ko def, ñoom ñooy procéder li ñuy wax vérification, maanaam saytu parrainage yu candidat bu nekk, xool ndax baax na wala déet, wala matal nañu wala déet. Ci fàttali rek ni daanaka tolloon na 200 ak genn wala lu ko ëpp sax ñi nga xamee ni jotoon nañu retirer fiche de parrainage fële Direction générale des élections. Ci élection présidentielle yooyu ba léegi sax, commission bu CEDEAO ñoom àddu ci coowal Sénat bi nga xamee ni jiboon na fi fan yële. Ñoom jàpp nañu ni nguuru Sénégal li ñu def mën nañ ko méngalee lu dëppoo ak ñoom lu ñu digle ci mbirum démocratie ak bonne gouvernance ci seen article 2, ndaxte nee nañu réforme ci loi électorale bi kenn mënu ko nangu ci diirub 6 weer lu ko ëpp lu leen séparé ak élection yi, te amul déggoo boo xamee ni ñoom acteurs politiques yëpp ñoom ñoo ci ànd, te newul lu ni mel la ñu nemmeeku woon fii ci Sénégal. Ci fàttali rek, ci weeru novembre bi ñu génn la commission électorale nationale autonome la ñu ko coppi, président ba di Doudou Ndir ak ñenn ci membre yi ñu jël leen, limogé leen, remplacer leen par décret présidentiel, soxna Fati.
Aywa, ñu dem ci polémique bi nga xam ne am na, muy weranteeg coow gannaaw ba maître Moussa Diop ne daal am na lu jëm ci wàllum diamant bu ñuy exploité fii ci réew mi.
Waaw, ci ab autorisation d'exploration ak exploitation minière, comme ni nga ko waxee, maître Moussa Diop yëkkati wax jooju ca ba mu doon janook taskatu xibaar yi, joxoon ci nag njiitu réew mi, candidat Aly Ngouille Ndiaye ak Mimran mi nga xam ne ni moom waa compagnie sucrière, moom compagnie sucrière, société Stornoway Diamond Corporation, moom la joxoñ ñi ñoom la ñu jox loolu le ba ñu mën a commencer liggéey boobu. Moom nee na nag ay déclaration yooyu pare na ko dëggal ci kanamu yoon, moom maître Moussa Diop. Waaye candidat bi di Aly Ngouille Ndiaye moom réagir na ci cellule de communication Aly Ngouille Ndiaye 2024. Ñoom ñoo envoyé communiqué di naqarlu kàddu yooyu nga xamee ni yëkkati nañ ko tuuma ci seeni njiit, ñu ne du dëgg benn yoon. Ñoom nee nañu Sénégal benn permis de recherche lañ fi octroyé ci mbirum diamant, te permis de recherche bu Wassangara la nekk ca Kédougou ci diirub 3 at la. Loolu 2016 la amoon na. Fati, ñu wax ci université.
Oui, ak 100 160 wala lu ko ëpp ci ay jàngalekat ci daara kawe yi di sàkku ñu tijjiwaat daara ja ndax ñu mën a teew di jàngale.
Waaw, ñoom de nee nañu dafa doy fi mu nekk nii. Ña ngay woo ñëpp ñi nga xamee ni ñoom ñooy liggéey université, jàngalekat yeeg personnel administratif ba yëpp daanaka ñu takk.
Ko dem défier sax li ñuy wax autorité yi nga xamee ni ñoom fi mu nekk nii mbirum dëgër bopp lañ ci wane ci décision boobu ñu jël continuer di wéy di tëj ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, di woo étudiants yi tamit ngir ñu dem regagner ji amphithéâtre yi. Signataires yooyu nag toll ci 168 ñoo ko xamle. Université Cheikh Anta Diop, ci fàttali, mois de juin ba léegi, ginnaaw émeute yi nga xam ne moo amoon Ndakaaru ba ñu taal amphithéâtre yu bari ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dañu ko tëj. Ñu wax ci mbirum élection de représentativité syndicale yi nga xam ne ëllëg la ñu koy amal. Ñi nga xamee ni nag ñooy acteurs yi ba léegi nekk ci terrain bi, kenn ci ñoom di Cheikh Diop, nekk secrétaire général CNTS FC, moom daal nee na concurrence ak adversité, wax dëgg fa Yàlla, amul place ci mouvement syndical bi. Moom daal jàpp na ni dañoo war a booloo ñoom ñëpp, ànd xool fu ñu jëm ngir rek sauver liggéeykat wala liggéey nga xamee ne jamono ji révolution virtuelle daf ko menacé. Ba mu doon janook taskatu xibaar yi la yëkkati kàddu yooyu. Dañ koy teewlu moom Cheikh Diop, ki taataan ay kàddoom di Alassane Ba ak Ahmadou Ba.
Parce que mouvement syndical, boo ko seetloo, dialogue social buy doxee bopp la, te xam ngeen loolu jëmul kër. Da ngay négocier, waxtaan ba am accord, ñu ne duñ ko def. Loolu yàpp mouvement syndical passé wu ko. Te li tax ñu yàpp ñu mooy li ma wax sànq: mouvement bi dafa xàjjaloo ba syndicat yi kenn xamul nuñ toll, centrale yi kenn xamul nuñ toll. Ba pare entité yi waroon a encadrer mouvement syndical, di ko jàppale, di dooleem, di xalaatam, entité yooyu aussi xaw a xàjjaloo. Loolu moo jur situation dialogue social bi nga xam ne dialogue social lu foqati la. Liñ amoon la ñu foqati, ñu daw di ci topp. Loolu amul njëriñ. Ba tax na CNTS Force du changement jàpp na ne war nañu waxtaan ci suñu biir pour dajalewaat suñu doole, dajalewaat suñu entité, waaye it fexe ba dialogue social yi bii ñuy doxee ñu arrêté ko, parce que loolu moom jëmul kër. Jamono jii ñu nekk, liggéey bi, xëy mi ci boppam moo wóoratul. Liggéey moo fi dul, moo fi jóge suñ ci taxawul, parce que dañu nekk ci jamono ju nga xam ne li ñuy wax révolution virtuelle.
Voilà, Fati, fële ca Gorée moom problème chaloupe la ñu am démb ba léegi bateau bi doxul, ba tax na benn gaal sax moom moo fa nekkoon di jéem a desservir diggante Ndakaaru ak Gorée, ba mu andi fa ay jafe-jafe, andi fa ay buuxante, mu gàllankoor bu baax dem beek dikk bi ci diggante Dakar ak Gorée. Wala xam naa ne Fati xam na loo nekk ci chaloupe bu baax.
Waa Gorée waaye quand même bu ñu amul problème mu ndox, ñu ngi ci chaloupe bi. Vraiment aussi c'est compliqué hein, à Gorée quand même.
Quand même, il faut le dire hein, l'île a beaucoup de contraintes, surtout boo fa dëkkee, parce que si tu rates déjà la chaloupe, nga am rendez-vous, c'est mort.
Waxantuma la mu bañ a am.
Deuxièmement, bu chaloupe amul moom, bañ leen abal bu 30 personnes, alors que ay nit di fa war a jugee di jàng si. Faut rappeler aussi que à part Mariama Ba, Gorée y a pas de lycée, benn école élémentaire la am. Donc waa Gorée Dakar la ñuy jàngee, donc du coup c'est assez compliqué.
C'est assez compliqué. Et puis xaw tuuti sax drame am ci bateau 30 places bi, parce que bi mu ñëwee ku nekk bëggoon na ñëw. Buuxante am fa, te nit mën naa tëmb ci géej gi bu ñëwee ci am. Donc autorité portuaire yi, donc affaire bi ñoom la gën a concerné, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy responsabilité gérer chaloupe yi def navette Dakar Gorée. Donc la direction générale du port, seen responsabilité kon mooy ñu defaraat mbir moomu, ndax démb rek kilifa gu mag jógee dafa, mooy ki représenté woon le pape. Ñëwoon ci li nga xamante ne mooy inauguration sanctuaire marial bi démb. Donc Gorée la xëy, dirigé na fa benn messe. Donc Gorée day barab boo xamante ne patrimoine la ak lim représenté ci monde bi. Donc ñu naan ay gaal dafay paan ak saa su nekk problème ndox, île la boo xamante ne dañ ko war a garder. Ni ñu ko war a garder nag mooy lépp loo xamante ni infrastructure la ak jumtukaay, ñu mën ko jox askan wi, ndax ci dëkk bi lañ dëkk, di fay lempo, di def lépp. Donc war noonu ñoom it li ñu warloog yeneen doomu Sénégal yi.
Parce que ni aéroport mel, noonu la pour man Gorée mel ci Sénégal. Dafa am ñoo xam ne bu ñu ñëwee di nettali ci Sénégal ay Buntu bi bu rafetee, bu nu dugg see ci aéroport bu mu rafet, day neex a nettali. Bu ñu demee fu mel ni Gorée également, amuñu fa problème, gis dëkk bi nu mu mel. Dañ fay jëlee mbégte. Bu nu demee yóbbu ko, day rafet ci deru Sénégal. Mais nga ñëw fa di jànkoonteel ay problème mu bateau yooyu, après voilà, ça donne une image quand même assez négative. Te loolu war nañ ci jug régler vraiment les problèmes de Gorée pour de bon. Ay problème mu ndox ak ay chaloupe bañ fa poser tiit quoi, vraiment.
C'est ça.
Voilà, merci Fati. Laata mu ngay delloo rek, ñu jeexale ci CAF Awards yi nga xamee ni tey ci altine bi lay am fële ca Maroc. Doomu Sénégal yi nga xamee ni dinañ concourir, bokk na ci Lamine Camara ak Amara Diouf pour titre meilleur jeune joueur africain, Aliou Cissé tamit pour meilleur entraîneur africain. Donc tey ci ngoon lay am fële ca Maroc, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo, xibaar yi buur na, xam naa ëllëg lay dellu siwaat incha Allah. Ñu dem fekki Cheikh bu yangoone ci yenn kaay yi ak la ñu xëyee, ñaareelu pàcc bi ci na mu gën a yaatu.